El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Hadj Babacar.
Jàmm nga fanaane?
Alhamdulilah.
Taarikalla.
Yow nag?
Alhamdulilah.
Mu ngi dox.
Waaw, mi ngi dox.
Yaa ngi lekk sa xaalis wéy ci di tabaski bi.
Oui, maa ngi lekk sama xaalis.
Boo woccee ngoon jël ci wàjj beeg muusal bi.
Waaw, bilaay, xam nga ginnaaw xar dafa seer.
Xar mi.
Li ma ko ma Mbodj waxoon. Nee na seer na seer goo xam ni il n'est pas question de faire une seule séance de lakk.
Moom xanaa saraxe giñ ko ci digal ak yooyu du ko def de boo demee.
Sarax gars yi daal.
Boo demee mag der ba lay génne de, der ba rek.
Ma ne gars yi daal dañuy rey seen xar tabaski, li ñu war a saraxe ñu sarax ko seen bopp.
Dem ci frigo yi. Waaw, xam nga nag mu ngoog daal. Man nag moo tax ma ne il faut gars yi gën a liggéey. Waaw, ba askan wi ñu gën di am yenn commodité de vie quoi.
Ah oui.
Dem ci benn niveau bi.
Oui.
Keroog démb j'ai lâché le mot bonheur, yooyu dafa baax ci àddina.
Dégg naa paa yu njëkk yi, paa yu njëkk yi ñoo fi indi samedi soir. Neexaay samedi soir, ndaxte paa yu njëkk yi bu ñu liggéeyee ba samedi jot, dañuy rey gàtt dugal ci kër gi. Waaw, loolu de.
Bu ñu la yónnee boulangerie ba nga romb sa gars yi di leen dosé nag yor.
Barki Yàlla.
Mbuusu kii bi, mburu bi, sachet bi def pain bi.
Waaw.
Di dam mbagg yooyu.
Di dam mbagg. Mère bi bu demee marché, leget gi day jël salade bi def ko ca kaw muy feeñ.
Fall nag loolu léegi gars yi ki dañ ko.
Ah non, quand même ça.
Non non non, sauce moom, sauce moom dëkk bi.
Ça c'est une autre époque, ça c'est une autre époque, ah mi ngi noonu.
Man nag li ma ci dàqal mooy lekk bi en famille.
Ah oui.
Xam nga dëkk bi léegi koo gis mu ci ruqam yor portable am fas kanam gi.
Xam nga loolu jar naa jàngat.
yooyu jamono Oui Fall, yooyu jamono retrouvailles.
Ay appartement fii beru.
Écoute, moo tax.
Voilà.
Loo ci gis moo tax ñëpp a mer.
Ñi dàqale tabaski Sénégal mooy ñi dem tabaski ji seen dëkk.
Voilà.
Wala ñi dem tabaski seen njaboot.
Mu ngoog, dellu village ah.
Waaw.
Dajaloo. Daal di bàyyi làkk tubaab yi ak soof sooflu gi ci capital yi.
Barki Yàlla.
Acca.
Mi ngoog.
Ah, mën nañ ko ne waxtaan di Fall. Boo ngee dégg dëgg parce que fii
8h04, on a jusqu'à 5 ans.
Politique rek am ci réew mi.
Mais c'est
Mais là nag, je nous ferai une critique quoi, la presse sénégalaise quand même. Fall, réorientons les choses, parlons d'autres sujets, parlons d'économie, de santé.
Je suis d'accord avec toi.
Hein?
Il faut dans ce pays Ce qu'on appelle, c'est pas académique, mais journalisme de développement.
quand même.
Il faut que ñuy wax ci, voilà, je veux dire, yi jëmale nit ñi kanam.
Lu ko mooy du baax.
Yaa ma waxoon ma ni la et cetera ba kañ.
Te ne te tooma. À tout à l'heure, Fall.